18 février 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé, di coordonnateur mouvement Ànd Naatal Suñu Askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa, di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Prolab, Tampico, Huile Jado ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.
Donc toujours ci revue de presse sunu lamb, nee nañu Balla Gaye 2, il a un nouveau look, look boo xam ne dafa léttu. Ah, dafa léttu. Mais yow, pourquoi doo def look? Du ma gis ngay léttu, ngay rasta la wala yow look bi rek?
Non, man du ma rasta, du ma def la wax dëgg Yàlla. Kenn ku nekk Non, kenn ku nekk sa style.
doo tent tamit? Sa style
quoi.
Non, mos na tent de.
Mos naa tent.
Ah, mos nga tent.
Waaw, mais jàpp moom moo tax ma dindi ko.
Jàpp.
Waaw.
Ban combat nga tentoon?
Non, du fii de.
Non.
Boobu fële la woon bi may fight.
Boobu
MMA.
Ah, MMA.
Waaw, mais jàpp mu quoi moo tax ma dindi
Boobu mu ngi si tubaab yi.
Jàpp nga bàyyi.
Mu ngi si tubaab yi.
Balla Gaye ak nouveau lookam bi, léttu, xam nga. di waajal Tapha.
Waaw, kenn ku nekk ak sa style. Waaw, kenn ku ne yaa xool la la jàpp nga def ko.
Nga def ko.
Waaw.
Et le nouveau look de Balla Gaye 2.
Waaye xam nga loolu itam des fois dama koy wax, man li may reprocher yenn mbër yi mooy ñoom ils pensent que la lutte, ça s'arrête aux prestations ci biir géew bi, mooy jàpp daan. Gis nga làmb, champion du ci géew kese lañ koy xam. Champion du ci entraînement kese. Champion ci personnalité la. Gis nga Messi dafa mun a football ba ñëpp xam ne dafa mun a football, mais Messi dafa am lu ko manqué woon. Mais Messi dañuy ñëw ñu war a joxe ballon d'or, mu sol costume boo xamante ni at yëpp ki ci kokkali. Cristiano Ronaldo tey boo xoolee lugam ak li muy dégager, esthétique bi dafay àndaale ak ay résultats football am. Messi bu mu demee ba comprendre ni que lugam ak présentation am dafa manqué, dafa dem uti ji ay professionnels yu koy encadré ci côté boobu, ci li muy sol, ci ni muy waxee.
Mu changé.
Donc champion dëgg-dëgg, mbër kaamil, da ngay mën a sañse, da ngay am look bu stylé, da ngay am communication bu neex, da ngay am oto bu rafet, da ngay, parce que loolu yëpp c'est un ensemble bu ñu ko ji xeeb.
Bu extraordinaire. Dëgg la.
Tey xoolal Reug Reug tey bu ñu doon xool, maa ngi ciy waxtaan ak sama grand Niga Dia bu Solma. Mu ngi foofu actuellement à Londres. Mais da ngay xool jamono ñu ngi ciy waxtaan ci style mbër yi. Mais xoolal Reug Reug tey, il est bien habillé, mu ngi sol chaîne am bu rafet, mu ngi takk montre am bling bling, mu ngi takk jaaram bling bling. Donc mu ngi commencé dégager benn affaire boo xamante ne loolu mooy star. Parce que star itam du ci biir géew kese. Star même en dehors.
Ba pare yor Mercedes ah.
En dehors.
Waaw, yor Mercedes boo xamante ne Mercedes dernier cri la. Donc yooyu yëpp dafa nekk lu am solo loo xamante ne il faut que mbër yi di ko bàyyi xel. Mais toog nii rek yaru.
Yaru.
Bëgg a bëre daan mënoo sax.
Di xaar Yàlla, di wax Yàlla, Yàlla rek.
Yàlla Yàlla yenent bi. Mais vraiment du sotti quoi.
Le nouveau look de Balla Gaye, Boubacar.
Gis naa sax si TikTok bi sax gars yi collage ko, collage Modou Lo mu nekk Makka. Pour vous dire rek, des fois gars yi, pour man, dañuy attardé wu si ay futilités.
Ay détails.
Si ay détails. Balla Gaye, ku ne xam na ne moom noonu la musa mel. Te yàgg na di def dara.
Waaw, ay don't care. Moom nee na
gars yi di ko critiquer. Yor na fi sisa, gars yi di critiquer naan waaw warul tux nii nii naa. Ñëw na fi def rastam ah tent ko, xam nga. Ñëw na ñëw léttu, loolu yëpp pour man, xam nga. Amul problème quoi. Anyway, ak lu mën a xew, Balla Gaye, à chaque fois on voit que il est correct. Souvent il est bien habillé. Des fois nag da koy neex mu ñëw jéem a dund Baye Fall wala jéem a dund Boy Town. Loolu day am. Li ma benn mbër waxoon rek ne ma: Boucar, man su ma arrangé ma nekk Boy Town, su ma arrangé ma nekk séeréer, ne ma man noonu laa ko jàppee. Pour te dire que rek maanaam làmb ji moom, des fois gars yi mënoo, maanaam li ñu naan unanimité mënoo ko am ci làmb.
Déedéet, c'est impossible.
Maanaam ñëpp ne gongo mënut a nekk.
Déedéet, c'est impossible.
Sénégal fii day sedd sax nga sol sa pour nga naan hiit waaye temps vraiment dëkk bi dafa sedd quoi, lii moom dafa métti. Bu tàngee nga ne dëkk bi dafa tàng.
Dëgg la.
Kon pour te dire que maanaam nit ñi kenn mënu leen satisfaire si dara dara dara. Waaye bala ak lu mën a xew, lamb moo ko def li mu nekk, na respecté waat lamb.
Dëgg la.
Pour man INSEPS bi muy dem ni, pour man da koy def tardivement. Balla waroon na chaque combat bu muy waaj mu dem INSEPS.
Waaye mënoo boo waree bëre ak Modou Lo nga dem INSEPS, bu paree nga ñëw teg si ñaari combat am défaite, ñii critiquer la fii, ñii saaga la fii, ñii bàyyi la fii. Loolu pour man amul sens. Tey Balla Gaye 2 tey depuis mu 2012 tey mu ñëw nekk roi des arènes, tey war na garder li nga xamante ni tey moom mooy suprématie. Côté fi staff bës di waxee staff dafa am ñoo xamante ne dañuy ànd ak mbër mi ngir succès, am ñoo xam ne dañuy ànd ak mbër mi di enrichir sa kaw, maanaam di liggéey sa kaw. Loolu aussi foog ñi di si bàyyi xel. Sànq maa ngi leen kenn di ko wax ci commentaire naan Tyson Don King dafa lekkoon xaalisam, parce que des fois am na ñooy àndal tey dañ lay dugal sax si kàmb. Par rapport ak nag yow ñi ngay àndal, mu leer la ne yow ñii soxlawuñu sa dërëm, ñii soxlawuñu fës, ñi amaana tey sa bien-être lañ soxla ak noo avancé ak noo jëmee ci kanam. Loolu aussi foog mbër yi di ci bàyyi xel.
Merci Boucar Ndour si analyse boobu. Toujours si revue de presse waa sunu lamb yi, nee nañu Bamba Faye sera en lice le 3 mars parce que day organiser le combat qui va opposer Sall Ngari de Jëf Soog a nekk contre Boy Niang bu Malika Mbooloo. Donc loolu nañ ko xaar le dimanche 3 mars 2024. Loolu yëpp nag dina am, il faut pour mu am, il faut jàmm am si réew mi, comme ni ko Ibrahima Faye di waxee. Toujours si revue de presse sunu lamb, nee nañ Doudou Sané qui encourage Ndiaga Dollé par rapport à sa blessure. Ensuite nee nañu Gaston Mbengue manque à la lutte. Ba Gaston, il manque à la lutte.
Waaw, Père Gaston, xam nga ni ku ci nekk xamoon nga ni. Li ma doon wax tout à l'heure mooy Père Gaston, avant que même les lutteurs soient les stars, moom Père Gaston star la woon. Luc Nicolaï, avant que le lutteur soit la star, moom star la woon.
Ndeysaan.
Donc tey ku mel ni Gaston, ku mel ni Luc Nicolaï ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Aline Petit Mbaye, tey boo leen gisatul ci làmb rek, làmb dafa am lu muy manqué. Mais teewul ñu ngi féliciter Makan bu baax, mu ngi assurer rôle bu am solo, parce que itam il faut que la jeunesse ñuy wane seen bopp, il faut que la jeunesse ñu leen di jox seen chance. Parce que tey xale li mu mun mag munu ko. Tey mag nag day baax toujours muy jël di observer, di conseiller, di accompagner.
recul,
Mais tey xale moo mun a ànd ak innovation. Mais donc Gaston manqué na làmb ci côté ñun ñu koy gis vraiment di dégg ay déclaration.
Ak yor kaanam.
Waaw, mais n'empêche Makan il fait un très bon travail. Loolu mooy ku jur doom deewoo.
Dëgg la. Mag Gaston Mbengue manqué na làmb.
Waaw, manqué na làmb, ah. Manqué na làmb, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ tamit doomam lu muy def si làmb ba léegi bàyyiwul lengay. Waaw, mu ngi doxal seen làmb.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal rek mu ñëw jàmm si làmb. Waaw, manqué nañ ko daal suñu père.
Sunu père. Donc toujours si waa sunu lamb, ñu ngi ñuy xamal ne le 17 février, ñagas bu Bawol Mbooloo il va affronter Boy Sadio bu Lansar. Promoteur Ousseynou Laye moo ko organisé. Ousseynou Laye, ñu ngi lay nuyu de passage. Moom moo organisé ñagas bu Bawol Mbooloo, Boy Sadio bu Lansar pour le 17 février.
En remplacement de Rëm ak Mbacké Faye.
Waaw, nee na en remplacement de Rëm et Mbacké Faye. Donc dinañ am ñagas contre Boy Sadio le 17 février. Bu ñu jógee si waa sunu lamb, dañuy dem si record. Record toujours dañuy ñëwaat si combat ñaa bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ñu ne Zarko fait une nouvelle victime, c'est par rapport à ses cinq dernières victoires consécutives, daan Mbaye Gouy Gui, daan Baye Mandione, daan Ada Fass, daan Diène Kaïré, mujjee daan ki nga xam ne mooy ñaa bu ndaw.
Le dimanche 18 février 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production, promoteur bi mujjee ñëw fexe ba ñu ràññee. Mbokki amateurs yi, bàyyi leen xel bu baax li Petit Production def. Naaru sokaas la jël, jàmbaar di ndaanaan, freiné ay ndaw yu bari, daal di koy boole xale bi nga xamante ne ni mooy Laskiri bi di yaakaaru Ngor, Yoof ak Wakaam, Siteu bu Ngor. Petit ne bés boobu, mbokk yi, parrain d'honneur bi du kenn ku dul Amadou Ba, premier ministre, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial bi mu ne Fourière bu Grand Yoff ak Caatu Jolof Sicap Mbao. Combat boobu, mbokk yi, mooy drapeau Mamadou Sidibé di coordonnateur mouvement ànd naatal suñu askan. Ci bés boobu, mbokk yi, Babacar Balde dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaar. Combat boobu la ñu jël, mbokk yi, daal di koy jagleel Ngoppa di commerçant bu mag ci marché Sandaga. Sëy Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Ngoma. Caatu Kéré jàkkaarloo fa ak Boole numéro 2. Matar Guy gi jàkkaarloo fa ak Pape Mbaye numéro 2. Bébé Dégol dina fa jàkkaarloo ak Blindé Junior. Dund bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Armée numéro 2. Ndiobène jàkkaarloo fa ak Elton numéro 2. Zënd bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ordinateur numéro 2. Petit Production ne ci bés boobu entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Animation mu ne Momo Ngom ak Mbaye Loum. Sponsor leader ba ñu ne Pro Lava, Tampico, Huile Jado ak Harmonie. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 18 février ci arène nationale, ñu ànd ci ak Petit Production. Bu tëggee rek day neex ndax dafa xam lamb, yàgg ak lamb.